Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ak jàmm ci li gën a fës ci màggalu Kazu Rajab édition 2014. Comme niñ leen ko waxee woon, fii ba ñuy màggal, lépp lu nga xam ne nii ruusani na fii ci journée yi nga xam ne mooy jàll laata màggalu Kazu Rajab, daañu leen ko booleel, defal leen ko ab pàcc ngir wan leen li nga xam ne moo ci gën a fës. Ginnaaw loolu daañu dem ca kër Serigne Fallou Mbacke, ci xalif bi di Serigne Abo Mbacke, daayira yi ak ziyaar yi nga xam ne moom moo fay am jamono bii. Ginnaaw bi loolu tam daañu dem fi nga xam ne moo di Ndindi, bokk itam ci gox yi nga xam ne moom Serigne Fallou moom moo ko sancoon, fekk fa Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq, Serigne Jaaji Taal ak Serigne Abdou Karim Mbacke yëkkati fa ay kàddu. Ginnaaw loolu itam daañu dikk ak yéen ci temps fort yi nga xam ne moom moo am ci penc mi. Lii moom mooy taxañ bi bu nees kiis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi.
من المناقب ما لا ينتهي قلم ولا لسان بخط أو حكايات. من التفاضل في حسن شريعتنا علم الحقيقة من قبل الريادات. إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Sallallahu ala muhammadin. Mbokk yi, sëriñ baa ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a jot. Boobu jullit dina ko nuyu mbokkum jullitam, di leen ziyaare ziyaare ba gën a jot. Boobu taalibe dina ko ziyaare mbokkum taalibeem. Yéen ñi nekk ci réew mi ak yéen ñi nekk bitim réew te di seetaan lii nga xam ne moom la ñuy def, sëriñ baa ngi leen di boole ci li muy def. Lii muy def nag muy waajal Kazu Rajab gi. Boo ñëwee fekk bâche yi ak tànt yi ak daayire yi, bu mu tax nga defe ne day soog a tàmbalee waajal Kazu Rajab gi. Sëñ Abdou Karim, Kazu Rajab benn bis la, waaye 300 bis ak 64 yi ci des yépp ci waajtaayu Kazu Rajab la ne. Buñ Kazu Rajab ba ca suba rek, xamal ne foofa la tàmbali di waajal Kazu Rajab bu déwén. Ndax sëñ Fallou, bisub Kazu Rajab lañ koy màggal di ko feeñal, waaye yeneen bis yi des ci at mi yépp ñu ngi koy màggal di ko yelu. Kon màggal gi nuy feeñal, màggal yi nuy yelu ñoo ko jiitu. Te yooyu amul benn bis boo xam ne sëñ Fallou yeeyowu ci ak màggal. Ndax màggal li koy may nit mooy mu màggal yàlla ba yàlla nangul ko ko. Te sëñ Fallou amul benn bis bu mu mas a dund te màggalu ci yàlla. Kon bis yépp la yeyoo ñu di ko màggal. Looloo ko may màggal gu màggalam gu mag gii nga xam ne du ñun ñoo ko njëkk a màggal de, sëñ Tubaa ko njëkk a màggal. Ndax màggalu Kazu Rajab, dégg nga sëñ Tubaa ne Kazu Rajab a yéwénal sama mbir. Kon bis boobu sëñ Fallu ñëw, sëñ Tubaa nee na moo yéwénal mbiram. Loola lu yomb xam la, ndax baatu màggal ñetti araf la. Miim ga mooy mawlidu nabi. Sëñ Tubaa daa màggal gàmmo ba moom gàmmo. Baatub kaaf ga mooy Kazu Rajabin. Sëñ Tubaa di màggal Kazu Rajab ba mbootum Kazu Rajab dugg ko. Laam ga mooy laylatul xadr. Sëñ Tubaa di màggal laylatul xadr ba lépp laylatul xadr dugg ko. Boo boolee miim nag ak kaaf ak laam mooy màggal. Ñetti bis yooyu mu moomandoo ñu defal ko ko ci benn bisam, mooy baatu màggal. Moo tax bisam bu rëy bu ne ñu koy tudde màggal. Kon sëñ Tubaa njëkk a màggal Kazu Rajabin. Sëñ Abdou Karim nag bis bu ne mi ngi màggal Kazu Rajab, ndax bis bu ne mi ngi màggal sëñ Fallu. Fii ñu ne Di Ndindi, xam nga ne màggal ko moo tax mu def fi kër gu mel nii. Kër gii du fi nekk talaata, bu àllarba mu bañ fee ne, alxemes mu ñëwaat wala ajjuma muy ganewaan feneen. Kër gi tous les jours mi ngi fi. Kon tous les jours rek mi ngi màggal sëñ Fallu, ndax kër gi màggal sëñ Fallu rek a tax mu def ko fi. Liy xew ci kër gi itam, loo ci gis ak sa bët màggal sëñ Fallu la, la nga gisut ak sa bët it ca biir màggal sëñ Fallu rek la. Fii màggal sëñ Fallu dong moo fi xew. Daa tolloog ne nag bis bi ko ñëpp di defandoo ngir ñi farlu ak ñiy fàtte mën a àndandoo def ko. Loolu mooy bis bii ñuy waajal di def tànt yi. Gis nga fonk gim fonk sëñ Fallu tax na ba moom du compter dépense yi. Sëñ Abdou Karim xolam ni muy màggalee sëñ Fallu doy na waar, ndax màggal yi boo dee xool dépense yi day cher, waaye gis nga tànt yi gën a cher la indi, di indi matériel bi gën a cher, di indi gànjar gi gën a cher. Du xool dépense bi, ku toog ci wetam fii dina ne kii buñ ko siyaaree lu mu ciy dese, ndax lu ñu laaj te mu war a doon luy sagal sëñ Fallu di ko màggal, moom loola jaral na ko, du xool prix bi. Démb rek loolu lañ doon waxtaanee fii, sëñ bi ni muy dépensé ci màggal gi. Wax dëgg yàlla moom bu màggal gi paree lu muy am, ndax xel mooy xalaate noonu, waaye moom xoolut lu muy am, am sëñ Fallu ko gën a loolu. Loolu nag lu mat a xamal la, moo tax yéen waa rajo Al Azhar reportage yi ngeen di def ci màggal gi lu am importance la, ndax nit di nga gis seen mbir ñu koy def, waaye doo xam lu tax ñu di ko def, ñaare doo xam it nun koy defee. Waaye buñ ko leeralee nag ñi nga xam ne xam nañ sëñ bi te lum nekk ñu nekk ca, seen xel dina gën a dal, seen xol gën a sedd, ndax danañ xam ne kii nu àndal di ko wétali ci li muy def, li muy def lépp mi ngi koy def ci màggal sëñ Fallu Mbàkke. Loolu moo tax xamal gi am solo. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa rajo Al Azhar ci ñëw gi ngeen ñëw fii, ñu di ko bëggee, te it ngeen ñëw ci baatu sëñ Ahmadou Rafael mi nga xam ne gannaaw Ahmadou Badawiyu mi nga xam ne gannaaw sëñ Sidi Muxtaar sunu sëriñ xalif général des mourides, sëñ Abo moo ko jox ndigal ak baat ngir fépp foo xam ne njabootu sëriñ bi dafa nekk. Njabootu sëriñ bi dafa nekk di waajal bis bi, ñu ngeen dem fa ngir jël loolu. Fii li ci nekk mooy noo ngi koy waajal, waaye waajtaay wépp mu ngi dellu rek ci sëriñ Abo. Fii daara la rek ci daara yi nga xam ne daara yi sëriñ Abo la, nga xam ne waajtaay wuñ fi waaj rek lépp ci moom la jëm. Moom moo xam digganteem ak sëñ Fallu, waajtaay yi nu mu cay waxee ak moom, nu mu cay doxee ak moom, nu mu cay lijjantee ak moom. Nun daal sunu waajtaay moom, nun sunu digganteeg moom la. Moom nag digganteem ak sëñ Fallu la, ndax mooy kër gi. Noonu daal ci la ñuy waaje. Noo ngi tànt, noo ngi waaj fas yéene bis bi bu ñëwee nuñ ko foogee rek mu raw ko, ngir bëgg rek bisub sëñ Abo bi di bisub sëñ Fallu mu mel ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee. Fas yéene di ci ñaan itam nag ba nga xam ne yàlla danu defal xiiwal yu kawe kawe kawe, dàqal nu lépp lu nu ragal ci réew mi ak fépp rek. Yàlla na ko yàlla defal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه كل ساعات من المناقب ما لا ينتهي قلم علم الحقيقة من قبل الريادات، إذ ارتياد مع الإرشاد قبلهما من جالبات الغرور مع سخاوات، منها توقف عن قول وعمل حتى يروا صحيحا في سعادات، منها تلازم خوف الله مالكهم على البدايات مع النهايات، إذ البداية خوف ذنب ينجرهم وفي نهايات دار الجلالات.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ki tey ji loolu lañ leen andiloon ci temps fort màggalu Kazu Rajab édition 2014. Leen sant, leen gërëm, leen wax ne ni lañ koy fas yéene di defee jamono ju nekk ba fileek le jour J. Di leen gërëm bu baax a baax yéen ñi nga xam ne ñu doon bàyyi xel, di gërëm Maam Thierno Faye ci cadrage bi, Soxna Awa Ndiaye ci kàddu gi, di gërëm bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci ba mu mën a yemb. Leen di daje suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
بخدمة أو بالهديات، طوبى لعبد المريد الصادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات، طوبى لعبد المريد الصادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.